Senghor dafa yónnee Alaaji Paala Mbay, ni ko jëlal oto bi dem jëlali ma Cheikh, ni ko maa ngi koy yëgal ne Ada Senghor dafa faatu bu Cees, te nag ku ñëwul ci dëj bi naa la mere, ndax mooy sama baay, mooy sama mag, waaye mooy sama baay. Jëlal oto bi dem jëli ko. Paala ñëw, tabarkalla, ma nga sol keroog manto bu rafet, indi oto Senghor, ni ma duggal ñu dem Cees ca dëj ba. Ma ni ko soo demee neel Senghor lànk na, ndax astukan jóge na fi te ñëwul ca dëj ba. Billaahi wal kitaab, parce que caaxaan baaxul. Ni ko nag bu fa jógee man dinaa dem jaale ji, ndax ña fa nekk sama njaboot lañu, ndax seen yaay sama wëllëre la. Waa ay ta Jóob ku baax ci man. Waaw, mu dem wax ko Senghor, Senghor ni tekk ba mujj, mu ni ko wax na dëgg. Mu ni ko waaye bu ma ko expliquer lu tax ñëwuma ci dëju Astu Kan dina ma baal, ndax booba dafa fekk wàllu santé taxoon nag. Noonu la ko daal di wax. Te fekk na ci ñi ma jëkk a téléphoné ca la bokk moom Senghor bi fi soxna si jógee. Lamine Gueye moom soxlawul sax ma téléphoné ko, dafa ni dañar ci sama kaw, ni ma ana Senghor, ana Senghor? Ma ni ko ñëwagul, waaye yónni na Cissé Dia. Mu ni ma yónni wu ko, Cissé Dia boppam la ñëwal, ndax Astu Kan a jur ñëpp tey. Waaw, ni ma an sa téléphone? Ma ni ko mi ngi ci néeg bi. Mu ni ma Senghor lay woo. Ma ni ko ëpp naa def, bu ko woo bàyyi ko rek. Mu dal di bàyyi. Pour wax la ni noonu man boobu relation laa am ak ñoom. Jeex na, jeex na. Bu ñu jaaree ci yoon ma d'accord ci, bu ñu jaarul ci yoon ma wax leen ko, et puis c'est tout. Kooku loolu rek la, Yàlla xam na ko. Ba moo tax affaire pouvoir du nu tax a yëngu. Affaire PSS ni mu demee, dama toog rek gouverneur woolu ma, gouverneur du Sénégal, tubaab la. Ma ñëw, mu jox ma ñaari texte, bu arab ak bu français, li ma jàng ko te wax ma lu ci sa xalaat. Ma jàng ñaar yépp, ma ni ko Mikki, xanaa suñu constitution la? Mu ni ma waaw, constitution bi ngeen nar a am mu ngoog. Ni ma loo ci xam? Ma ni ko ñaar de bu ñu taxawul daañu perdre. Mu ni ma ñan? Ma ni ko sëriñ ak chef de canton. Maa ko ko wax. Mu ni ma yow gis nga affaire bi. Ni ma est-ce qu'il ne serait pas bon nga informer sëriñ si? Ma ni ko mukk, bu ma ko defee yàq loo xam ni kenn du xam na mu toll. Mu ni ma kon nooy def? Ma ni ko damay jël position. Bu ma jëlee position ba mu tàng ba tàng, daañu dem wuti alliance su sëriñ si, mu jeex tàkk. Mu ni ma ay risque ngi ci. Ma ni ko moo tax ma di ko jël. Ma ni ko lu amul risque baaxul. Waaw, Yàlla xam na ko. Loolu dajeeg intellectuel yépp dem Cotonou, def fa seen réunion ni dañuy laaj indépendance totale. Bi ñuy laata ñëw fekk ma def sama déclaration, rejeté lañ fa wax yépp, wax ni duñu def mukk indépendance bi nekk ci loxo nègre yi kese kese, duñu ko def parce que xaru la. Senghor ñëw, ba mu ñëwee gis déclaration bi jóge Cotonou, moom Senghor mu bind ma lettre ni ma Serigne Babacar Sy moo la inspiré position bi nga jël, parce que lanu arrêté ci Cotonou, buñ ko doxalee nun ñëpp dinañu al ko. Loolu la wax moom Senghor, lettre bu rafet la ma ci bind. Mamadou Dia ñëw def déclaration wax ni d'accordul ci sama démarche, kon nag mouvement bi ma def nañu ko daldi dissoudre.
Nga defe ni mer naa ci mukk. Dama dal di xam fu yëf yi mujj, ndax ñaari philosophie yu bokkul la te ñoo séq réew mi. Kon nag ci éclatement rek lay mujj. Yàlla xam na ko. Moo tax Mamadou Dia mujj na ko wax ci kanamu Haji Ibrahim Niass ni ma loonu critiquer rek d'accord naa ci, da fekk dama ko mënula wax rek. Te wax na dëgg. Ba ñu génnee Haji Ibrahima Niass ni ma kii ku honnête la, bu honnêtul woon du waxe nii. Yàlla xam na ko. Lettre ba ma ca Senghor bind, lettre bu ne rafete, mësuma ko gis. Lettre ba sax dafa am ku ma ko àbb, ku ñuy wax Foccart te nekkoon ak général de Gaulle ca Paris. Ma jël lettre ba jox ko Elisabeth Diouf pour mu yóbbul ko ko. Booba Elisabeth ak ca ambassade ba, booba Abdou Diouf dencagu ko, booba mi ngi am xale bu tuuti bu jigéen bu ko Yàlla jox. Ma ni ko takk naa sagar ci tànkam, ni mag ñi daan wax. Ma ni ko li ma metti mooy bu màggee dafay fekk ma màggat. Yàlla xam na ko. Pour wax la ni nun jógewuñu ci pax. Ki nu yar lu ne la xam, sëñ Babacar Sy. Nuy barkeelu ci moom rek boobu façon lool la. Moo tax ñu def PSS ne a comme dissoudre nañu mouvement bi, nañu def parti politique pour wane li nu sañ ñun itam. Moo tax waaye bu fekkoon ni wut pouvoir rek la, bu ñu sàccee élection ya kon nu taal réew mi. Waaye ba ñu sàccee élection ya, nun ñëpp a doon sant Yàlla. Ma wax la ko, Yàlla xam na ko. Ba bërki démb maa ngi ciy waxtaan ak Serigne Moustapha mii, ma ne ko seetal booba bu fekkoon ne noo gañe téye réew mi ba léegi, ni ñuy saaga niti pouvoir yi lan nuy saaga. Ma ne ko ndax dana fekk du nu mën a gérer réew mi, duñ ko man. Koo xam ne doxal daayira dafa la të, mën nga gérer réew? Dama leen koy laaj. Waaw, ma ni ko sëñ Babacar Sy am na 7 at di réorganiser daayiratul kiram mu të ticc te mënoo ëpp barke, mënoo ëpp leer. Ma ni ko Sénégal yi noonu la ñu mel, ils sont naturellement indisciplinés.